Ndaxte nag jëkkër ni góor ni ñu digalee góor mu tànn soxna, am na jigéen ñoo xam dañuy def erreur. Noonu la ñu digalee jigéen aussi mu xool ki muy dugg kan la. Mais parfois dafa mel lii xew, xaw ma dañ koy xam ba ca dugg ba ci biir xam ba ca, wala ni ñuy tànnee intérêt da ciy jiitu Ousmane. Mais doy na waa trop.
Waaw, Moustapha Zakir.
Moustapha Zakir, ñu ngi koy nuyu.
Sa waykat ba ca Medina Baye.
Ñu ngi koy nuyu. Kaolack, ñu ngi koy nuyu Moustapha.
Mook Mouhamadou Habib Thiam.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu.
Ñoo tasoon benn programme bi mu jeexee ñu def ay tur Yàlla yu rëy, ay dog ngir defal ko Sen TV.
Ndeysaan. Waaw. Sen TV, dëgg la.
Jamono bi ñu ko ubbee ci gin gi ne Mouhamadou Habib Thiam ak Mouhamadou Moustapha Zakir ak waa Kër Baye yëpp def ay dog yu yaatu, dog yoo moom jarul mu koy wax ci télévision bi.
Dëgg la. Kaolack. Ñu ngi leen di waaw def ay billaahi billaay ndeysaan.
Mais xam nga rek fi nga koy wax gars yi tàmbali nekk ca.
Non non loolu waaw. Wallaay.
Gis nga Seyda, ni góor war a tànnee soxna la jigéen war a tànnee borom kër.
Dëgg la.
Démb rek maa ngi ciy waxtaan sama benn xarit Xadijatu Ba, mu nga dëkk ca Casamance, nekk ñaar tali.
Waaw.
Mais nag léegi jigéen ñi lu bëri tànnatuñ borom kër. Dañu xool oustaz naan oustaz, ah dañu gis benn góor naan ku dafa boo.
Waaw.
Dafa boo yow.
Dafa jantal.
Gis nga ko ni dafa jantal.
Waaw. Dagg dafa dagg, taay bi dafa dagg.
Mais kooku yow xool kooku nga ko tuñu dafa rose.
Waaw.
Kooku xoolal daal kii muy sol yow, gis nga ko yow bu dafay cek di wékkoo saak te léegi sax dafa di gën a rosal saak yi ñu wékkoo, ah kooku xoolal, ah xoolal ko 4x4 bi muy teg, ah gis nga de, waaw xoolal 4x4, ah xoolal 4x4 bi muy gaare kooku nanga ba nga dugg ca nag léegi.
Kii ñi tuñu dafa rose ba tax góor ñi di def ay kii di def ay afra seen tuñ yi. Non non, afra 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 pour seen tuñ rocceeku ak ay produits.
Dugg nga ca ba pare tàmmal na loo xam ndax dugg xob ngelaw na dugal xob ma ca pax ma génnewu ko ca.
Dëgg la.
Takk yomb na waaye tekki dafa jafe. Léegi même bu nekkul sax affaire loi ak yoon, boo ci duggee pare mu tàmmal la. Tàmmal la sëy bu neex, tàmmal la yoo xam ne amoo ko woon.
Tàmmala lix.
Ki fonde të bu nekkee di jël biftek, macha allah, ah biftek ki fonde të buy biftek, ah biftek
Dëgg la. Ki fonde të. Dégg Ousmane ki fonde.
Foo jëlee biftek tamit Alaaji?
biftek maa ngi ko jëlee ca jeune marabout troisième millénaire Alaaji Aliou Niang.
Mais yéen ana Papa Youssoufa Seck, so Papa Youssoufa Seck dama ko nam. Waaw, jeune marabout maa ngi koy nuyu.
Temps yaa ngi biftek de.
Biftek nee na ba sombi jafe moom ma ngay biftek.
Ngeen man damaa gëj a dégg sax biftek.
Waaw waaw,
Ah, man mii sax damaa gëj a dégg turu biftek.
Xam naa ay
maa ngi ko jëlee ca jeune marabout Oustaz Alla Niang, nee na moom ba sombi jafe moom ma ngay biftek moog waa cax, macha allah.
Ah
Mais ci sombi të
biftek nag dama ko gëj a dégg nag. Adja Marie, est-ce que du ci Adja Marie Diop lay jaar? Ma koy defal biftek sama ñoom yaay moom moo nekkoon seen plat préféré, sama ñoom papa biftek ak dama ko gëj a dégg.
waa Adja Mari Diop de Massa, gis nga sombi të la, ruy të la, nga nekk di guddi jot ngay rang ci jaaykatu caagiri, jaaykatu fonde bi, ñu tàmmal la yu luxe yooyu, oto bi kilim ko, macha allah, sol yëre yu rafet.
Waaw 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 ndeysaan nga yàqu.
Mais nga dem ba ci biir xam ne kii borom góor jigéen la. Nañ bàyyi tamit borom ñaari tur yi.
Waaw.
Borom ñaari tur bokkut ak góor jigéen.
Ah, du tax
Yàgg nañoo dem fii ay ngénte ñu jël liir bi tuddee ko Fatou Absa, dañ tuddee ko la Lamine Ousmane. Ah yàgg ko koy def fii nag.
waaw, mais tamit Pa Ousmane.
Ah ñooñu ñaari tur la ñu am.
lu toog baax yow
Waaw, mais man borom ñaari tur
Góor jigéen la ñuy
waxtaan nga ba
yi nag Pape
wax.
sonn
moom fu ñu la waxee borom ñaari tur nag sa xel day dem fee.
De am nañu am ñaari tur.
Xanaa xam naa ci waxin la daal, waxin
Mais
De nañu bu leeral mbir mi mu leer.
ah mais Pape man ma Pa Ousmane yow it waaw, mais borom ñaari tur yi moom foo ko waxee sa xel ci ñooñu lay dem.
Déer am ñoo xam ne oustaz booy jàngale nay leer rek. Waaja bañ na ko boo sangoo set bu laal kanam sa kanam awra ba lañ ko wax, mais moom sangoo pare dafa bàyyi kanam nga noonu rek daal di génn saabu bag lépp takk ca.
waaw.
Nga de nañuy leeral muy leer.
Déggul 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 déggul.
Wéggul kon nay leer. Borom góor jigéen nga dem ba ci biir xam ne kii ngóor jigéen la, tàmmal lu ligsi, tàmmal lu nekk, ah naa toog rek.
Ah ah dëgg waaw waaw.
Wala boo bëggee tas sëy bi dem sa yaay jël yat dala ah ñun sombi jafewuñu, léegi ñuy bif teg, léegi ñuy bif teg suñuy teraanga di lakki xar mu ñuy indil ay sawarma ci guddi gi.
Doo fa génn suñu teraanga. Ah waaw.
Sëy bi doo ci génn mukk moom, doo ñu rusloo te xamul lañ fay dund foofu noonu.
Doo ci génn abadan. Waaw waaw. Dëgg la dëgg la.
Gis nga de kon tamit sëy wax dëgg Yàlla, sëy koo xam ne ni góor jigéen tamit dëgg Yàlla daan Yàlla ci nar a fekk ak coono yu yëpp ak ñàkk am say doom yoo ëllëg dañ leen di xas ci réew mi. Wax dëgg Yàlla jar na kon képp lu waaye dugg na ko xool bu baax a baax ndax sëy
Mais am na ci ñoo xam ne sax, am na ci ñoo xam sax duñu nekk góor jigéen, mais dañ dul nekk sax góor, mais ku góor ki dafa yor teraanga joo xam ne ku jigéen ki nangu na des ci sëy bi ndax alal ji nga xam ne waa ji mi ngi ko koy xëpp di ko xëpp seen waa kër muy génte mooy Yàlla, loolu am na.
pare dugg. Aha toog fa, ah waa keneen di ko ëmbal muy ngénte, waa keneen di ko ëmbal muy ngénte. Moo tax nga gis ay doom yu nduróog safoor bi, doom yu nduróog sëriñu tariix bi ci koñ bi, doom yu nduróog ah waa doom yu kii ci boutique bi, doom yu nduróog emprunté bi ci koñ bi, doom yu ah parce que doom te doom dafa war a nur ay mbokkam.
Waaw waaw. Doom bi niroo xarit bi jàll ba ca boutique ba. Waaw waaw, fukki couleur ak juróom benn. Waaw. Doom waaw, yenn saa yi yenn saa yi nga gis koo xam sax naar lay ne karago weextaal te yaay ñuul baay ñuul, yooyu yëpp am na.
Waaw waaw ah waaw ah doy na waar. Bu ko defee moom nag muy gaari suturaam,
Ñu naan amoon na maam joo xam ne naar la woon,
Mais est-ce que xam ngeen ni
ah muy gaari suturaam.
yooyu yëpp am na.
est-ce que xam ngeen ni
Te li ko waral rek mooy bëgg alal. Bakary, su téléphone bi yembee mën ngeen ko tijji ñu
Bëgg alal
est-ce
ànd ak ñi nga
sëriñ sa
que xam ngeen ni
xam ne ñu ngi seetaan.
naan alal alal
Waaw.
est-ce que xam ngeen ni est-ce que xam ngeen ni bett na ma boo dégg
ba da alal alal doxal.
Waaw.
yaakaara ca aju woon.
Dëgg la dëgg la waaw.
Gis nga yaa Seyda, kenn du gis góor jigéen pour man koo xam ne da ngaa bëgg a jaamu Yàlla rek dem yem ci góor jigéen nga sëy ak moom.
Nga xam ko.
Boo déggee ndaw si 22 ans sëy naag waa ji te musul xam ni loolu la.
Mais Ousmane, yow xawma Mouhamed, 22 ans nga wax.
Yoo xam ne ak waa ji.
20 at ak Ak ñaar nga wax de.
Parce que xam lu tax?
Mais ndaw si sàggan na de.
Dafa am jigéen ñoo xamante ni dañoo mënal lu ñut.
Sàggan na de.
Yaa seedaa mën na tegu ci bañ a jàng. Léeg-léeg nit dina la jàpp ci ay papier yoo teg.
Mais dafa sàggan ndaw si.
Tey jii imagine mu sëy ak beneen jigéen, même pas 2 mois, ndaw sos xam ni góor jigéen la.
Dafa sàggan, 22 at nga ànd ak sa jëkkër.
Te ndaw si nee na demoon na ba dem na dem na ba fajatuma ko ay at. À la fin benn jour laay wër ay bagage, gis mu dugal bagage yi ma ko daan faje ci benn ruq, ma xam ni moom moo continué di faj boppam. Pourtant bi mu takkee ñaareel.
Découvrir kii aha.
Parce que lan moo tax? Mooy daf ko làqoo woon.
Dafa sàggan.
Pour nga xam nit, Pa Ousmane, ci àdduna yombul. Saas la jabar juy am doom, booy dem di takki doon yi wutal leen ma ku mën a am doom. Wala déet?
Waaw.
Mën nga ni bëgg naa jëkkër ju am jom. Bëgg naa jëkkër juy daan doole. Pour man fierté jigéen pire mooy mu fexe ba maîtriser jëkkëram. Xàmmee caprice am. Parce que nit
Allo.